Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Laqad anzalna ayatin mubayinat wallahu yahdi man yashaau ila siratin mustaqim. Sadaqa allahu alazim. Suratu Nuur, surat 24, aya 46. Mbokki daara ji, aaya bii nu leen indil tey nag mi ngi nekk suratu Nuur. Suratu Nuur mooy 24eelu saar ak ñeenti ci kaamil bi. Suratu Nuur mooy tekki saaru leer gi. Aw an nuur tur la ci tur suñu borom yi, nuurun tamit aw melokaan la ci melokaan yi suñu borom yi subhanahu wa taala. Laqad anzalna ayatin mubayinat, daf ñuy won xéewalu Yàlla gi mu def ci ñun, ka won nañu, may nañu, wàcceel nañu ay aaya yoo xam ni daf nuy leeralal sunu àddina ak sunu alaxira ak lépp luy kiiraay sunu diggante ak sunu borom. Borom bi nee na wàcceel naa leen loolu. Borom bi nee na laqat sa dëgg-dëgg anzalna wàccee nañu ayatin ay aaya mubayyinaatin yuy leeralal doomu aadama digganteem ak boromam, yuy leeralal doomu aadama digganteem ak alaxira, yuy leeralal doomu aadama digganteem ak àddina bi mu nekk di dund. Amul benn yëngu-yëngu boo xam ne doomu aadama mi ngi ci nekk soxla ci ak leeral lu dul ne borom bi faram fàcce na ko ci kaamilam bii. Moom kay sa problème mu niveau nga am, ndax sam njàng yegg na foofu, fan nga toll ci alquran, foofu la problème bi nekk. Waaye doomu aadama problème am yépp Yàlla réglé na ko ci alquran. Su ko defee nee na nag aaya yooyu mu faram fàcce mu di ñu leeralal pour ñu xam sunu borom, di ñu leeralal ñu defar suñu digganteeg àddina bi, di ñu leeralal ñu fexe suñu digganteeg alaxira jag. Aaya yooyu borom bi nee na mi ngi waat ci alquran ne wàcceel nañu ko, mi ngi ci téere bi. Ku dëddu téere bi nag doo ko xam, waaye nee na ku ko jublu ku nekk xam ne Yàlla réglé na jaamam ñépp ci aayaam yu leer yi mu indi. Loolu mooy laqad wallahi sa dëgg-dëgg anzalna wàccee nanu ñun Yàlla ayatin ay aaya mubayyinatin yuy leeral. Wallahu buur Yàlla nag yahdi mooy gindi. Dëgg la, ñëpp gis nañ alquran, waaye est-ce que ñëpp ko dëgmal? Ah déedéet nag, am na ñu dumooyu, am na ñu ñëwal seen bopp. Soo ñëwalee sa bopp nag bul bàkku, xamal ne mbaaxu Yàlla la gane si. Wallahu buur Yàlla yahdi mooy gindi man yashaa'u ku ko soob ila siratin mustaqim, jëme ko ca yoonu njub wa, teg ko ci lislaam, du wàcci su wàccul ba ca xadara ba inchaa allahu taala. Yàlla ñu Yàlla boole ci jaamam ñooñu le. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.